Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziar ñun waa Xamle Asrar TV, di leen balaax, di wax ne gëñu noo dugal vidéo rek, waaye dañoo xawoon a tënk rek. Waaw, di leen wax ne itam maanaam abonné leen seen site bi di Xamle Asrar TV, te ngeen dem ci TikTok bi daal di abonné incha allah rabbi. TikTok bi nag bu ngeen bëgg am da ngeen bind Abdou Dieng 213, bu leen gisee rek di ngeen gis mooy première ci kaw, ngeen abonné. Tey ñu indi leen nag benn bayre jigéen bu yéeme lool, bu gaaw lool itam, boo xamante ni maam boo ko sangoo koñ boo mën a nekk moom jigéen dina la topp. Waaw, day wax tamit maam ñaan tamit ngeen di bàyyi xel ne maam mbir yàlla tamit. Waaw, maam yàlla mooy nangu ñaan. Waaw, ak lépp loo mën def rek nga jiital ci yàlla ak lu mën a doon. Waaw, nga xamante ni yow miy ñaan la moom dangay sabab rek, suñu borom mooy motal li si des. Waaw, di leen baal ak baax nag, di leen wax ne maam bayre bi nag danga koy bind nga boole ko ñetti parfum yu bokkul, nga def ko ci soo nga sangoo ko ñu ma 3 fan incha allah rabbi incha allah rabbi kay bu dee soob na yàlla moom boo ko sangoo jigéen dinañ la wër, dinañ la topp, sa yaram dana neex, ñëpp a bëgg ci yow incha allah rabbi. Waaw, di leen wax ne nag bu leen fàtte abonné ci TikTok bi, te ngeen commentaire li ngeen bëgg, lépp lu leen bëgg rek te soxla ko, muy ay wàllum ci la lu mën a doon daal, muy bépp xeetu secret tamit ak secret boo mën dégg moom suñu borom jàppale na ci ban am ko. Abonné leen te ngeen bind si commentaire seen soxla. Jërë ngeen jëf.